Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa daara ji Nooru Daani, maa ngi leen nuyu tam yéen siyaar baax, di leen ndokkeel, di leen balu xaq baax a baax. Ñu fi àddu ci laaj yi, di leen balu xaq baax nag. Xaw nañ fee tuuti, waaye jamono ju xaw a xat rek, tànk tànk yu bari lool, yitte yu xaw a bari lool, waaye yëpp yitte jàmm yi la. Yàlla bu dara neen, na Yàlla defal tawfeexi dara bañ a neen, luñ sonn nag luñ sonn lu mu doon, Yàlla bu dara neen ci waxtu yi. Xam naa ñu fas yéene àddu ci laaj yi fi ne xaw naa yàgg nag te xaw a bari ba ma fàtte fu ñu war a yow fu ñu war a tàmbale, waaye ku ci dégg benn laaj bu dugg ta tontu ko dugalaat ko incha allah. Xam naa li fekk ñu taxaw it du tee Sëñ Babacar bu dee yaa muy dégg laaj boo génnoo mën koo dugalaale ñaar bu xawee yàgg moom tontu xëy na dana xaw a bari, waaye nañu fexe songo benn maag benn yoon rek. Bismillah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sadex, gannaaw woon waxee amin ci ñaan yi, yàlla na ko Yàlla nangu, sarax ñu gërëm lu sax dàkk lu njëkk dul toppate. Nga wax yaa ngi laaj lan mooy yàkkamti. Wax na léegi si nit ñi bu nit farloo ñu ne ko ñu naan dangaa yàkkamti. Mooy wax ne yàkkamti moom ëpp naa def, baaxul, waaye nag bari na lu nit di jàppee ak yàkkamti fekk du yàgg ak farlu rek la. Da ngay dégg ñu naan al ajalatu min ashaytaani wa ta'anni min arrahman. Al ajalatu min ashaytaan wa ta'anni min arrahman, maanaam yàkkamti jikko la ci jikkoy seytaane, tey nag melal ci melo suñu Boroom subhaanahu wa taala. Loolu waxin la, am nañu koy def ab asar. Day waxaa ne man taxajjala bi shay'in qabla awaanihi uqiba bi xirmaani. Loolu qaayida la bu arab yi faral di wax. Man taxajjala bi shay'in wala man taxajjala shay'an qabla awaanihi uqiba bi xirmaani. Lépp loo yàkkamti te waxtum jotut, ñaare na ca Yàlla doxe yow mooy daf la koy xañ. Loo yàkkamti te waxtum jotul ñaare des na la ko xañ. Loolu ba tey wolof léem na ko ci wax ne ku war cin cin wor la. Maanaam toog ci barab ñuy togg bay bëgg a sottal, waaye nga yàkkamti tax nga won ginnaaw dem feneen feneen fu nga jëm baagee da nga fekk ñu noppi, mooy ku wor cin cin wor la. Yàkkamti nag waxoon naa fi ne sëriñ bi de radiyallahu taala wax ne daana wax ne na ngeen di farlu tey moytu yàkkamti, ndax Yàlla bëgg na ko farlu waaye mëni wut ak ku yàkkamti. Yàlla bëgg na ko farlu waaye mëni wut ak ku yàkkamti. Kon farlu mën naa nuru yàkkamti te fekk du ko, yàkkamti mën naa nuru ak farlu te fekk du ko. Yàkkamti nag ci gàttal rek mën nañ laa wax ne yóotu lu jotagut, yóotu lu jotagut ba noppi jox te doxiinu ku ko jot, mën naa nuru ak yàkkamti loolu. Waaye di yóotu lu jotagut te nga xam ni waxtuum jotagut, loolu yàkkamti la. Ndax mbir mu doon danga ko war di séentoo ca fañ koy fa muy jógee. Kon day bokk ci farlu ngay wut dara te xam waxtoom di ko xaare waxtu wa. Waaw, comme tey masala rek ki ji ak gerte mu taw tawaat mu taamu ñu mbëkk ba génn def ak kii si ndaw, mu dem taal ab taalam te daal damaa bëgg a wat sama gerte gi dem nu mu tëti ko di buddi rek di fekk. Loolu bu dee ko xam la dañaan daa yàkkamti, ndax xam na ne heure bi gerte wërta ba nu mu tëti. Waaye rek li fekk doom baa ngi suuf, ndox maa ngi wàcc, muy bay ñax ma saa yu xëy dem xëy ci toba di yoon di xaar, waaye xalaatu gut a guddi buddi benn gooñ ngir ko ba am nay gerte suufam déet. Kooku naan daa farlu waaye yàkkamti daa farlu, ndax saa yu xëy ma nga ci xëy di topp nga defar, waaye du yàkkamti. Kon daal yu mel noonu buñ ko waxee baat bi wolof la, waaye fa muy doore luñ ŋàññi ku ko dégg da nga xam lañ ci bëgg a wax, mooy bu naa yàkkamti baaxut. Fii nag moom wolof damay faral di wax ne dañoo faral di yàq baat yu bari, yii baat doon baat yu am solo, waaye ñu xaw ko banaliser tuuti ba fuñ ko tuddee mel ne du lu am solo. Yii baat doonoon lu ñàkk solo, ñu xool ko favoriser ba fuñ ko waxee mel ne day lu am solo. Léeg-léeg da ngay dégg ma damay faral di wax bu ne diw daa am ful la ñaare, bari nañu koy wax moo xam ne ku tegul fenn kenn, koo xam ne nu ko neex waxee nit séddul nit dara, nu ko neex jëflante yi séddul nit dara, kooku la ñuy faral daa am fulla ci boppam. Fekk mi ngi noonu, léeg-léeg nga xaw koo sori lool. Léeg ñu diw de daa ñàkk fayda, fekk mooy nit koo xam ne ku woyof la, ku yaatu ci nit, ku laay biir, ku mën a jëflante ku ne, ko xam ne xale bu ndaw sax mën na koo yendal àll, di yëngu ci loo xam ne seen du ca benn njariñ ci àdduna, waaye Yàlla ko bind rek muy ko mën a sonn ci tey jaam te Yàlla tax. Ñu ne ko da ngaa ñàkk fayda, lu ñu teg nga nangu ko, yow da ngaa ñàkk fayda, lu ñu teg nga nangu ko. Mu mel ne xas, fekk jikkoom yo kuñ war a tagg la, kuñ war a kañ la, kuñ war a maanaam kuñ war a jox cër daal ngir melokaan woowu.
Léegi-léegi diw de ak ay yeewu jublu ci am naxekat koo xam kum jëflanteel mën naa fexe ba jaar sa kaw jàll nax ñoo kooku daa yeewu, fekk yeewul de, daa dof te umpale àdduna, umpale it Yàlla, te ñeme xàq rek, waaye du yeewu de. Yeewu te dëgg du koo jekku nag. Yéen soxna ne alkayisu ki ñaw dëgg mooy koo xam ne dafay jëf ngir ëllëg ba noppi di not ba kanam. Kon yëpp ci baat yooyu la bokk. Léegi-léegi ñu diw de ak dëddu àdduna, fekk déedéet, ak sori dëddu, day ku ko amut, mbaa bu dee ku ko amit day ku tëlut boppam rek. Waaye kay ci xol boobu su xoolee xam ne ku bëgg àdduna la, mën naa woyof ci col lool, di sol col kay woyof, col yu xotteeku, col yu tilim, col yu nangam, foo ko fekk muy toog suuf du toog ci kaw, kum gis mën naa sukk, mën naa def nangam, waaye nag ay boo ne ko sa bët bi suufa ngi ci. Day bëgg daraja, mën a mer, mën naa amub xalaat jàpp ca dem ba gis ne dëng na, waaye mu rëy caa delluwaat gaaw di fekk nit ña, yëpp ay xeeti rëy la. Léegi léegi diw de ak bëgg àdduna, fekk ak ko sori, waaye ak bëgg àdduna ngir lan? Day sol ay yére yu seer, yére yu rafet, doon ko bëgg dund gu ligg si nii, foo ko fekk du toog suuf sax du ko taq, waaye ak a defaru ci xol. Mën naa suufu ku ne, mën naa woyof lu ci kanam ku ne, ni ko nga naa ak bëgg àdduna. Kon yëpp ay baat la yoo xam ne yàkkamte na, kon ci yooyu rek yàkkamte yàqul ba fax na ko. Maanaam kon daal am na mbir moo xam ne taamu nañ ci ak yàkkamte, am loo xam ne taamuñ ci ak yàkkamte. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf suñu Babacar, amiin, Yàlla Yàlla nangu ñaan yi. Nga xam ne yaa ngi laaj ki ne daa fase soxnaam fasem fayle. Bi mu ko fasee fasem fayle, laata idda ji jeex fayli wu ko, waaye dafa jaxasoog moom, te jaxasoo ba mu koy def yéene wu ca fayle, waxut waxi fayle, daa jaxasoo moom rek. Waaw, jaxasoo bu xaraam la, bàkkaar la, waaye la duñ ko xadd yari yoon ci njaalo, duñ ko xadd yari, duñ ko ca yari njaalo, ndax baxaawul xes ba dafa am seen diggante ñoom ñaar, ndax bu góor gi faatoo ndaw si da koy doon, tënj ko, bu ndaw si faatoo góor gi da koy doon. Baxaawul xes ba googu xeet la ci subha, te dañuy wax al xuduudu tudra'u bi shubha, lu niru lënt rek dañ koy jeñ. Fayle daañu wax, day wax ne ar rajaxatu taxsulu bi niyati wal qawli, wala taxsulu bi niyati faqat, wala taxsulu bi niyati wal fi'l, wala taxsulu bi niyati faqat. Yëpp ay wax la yu ulama ay wax. Moo tax kon daal bu fekkee ni daa wàcc soxna, wàcc gi di fasem fayle, mu dem wax ak ndaw sa ba séq ak moom dara te yéene wu ca fayle, jublu wu ca fayle, waxu ca waxi fayle, def na lu xaraam, def na bàkkaar bu rëy, bàkkaarum njaalo, waaye duñ ko xaddi yari yoon moom, ndax subha gaay tax. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ñu bokk na dafay laaj nag ne ki nga xam ne dafa niseere jullee Baytul Maqdis, ndax mën naa jullee Makka wala feneen? Waaw, xam nga, wal yuufu nuzurahum, Alxuraan dafa santaane nit bu niseere mu matal niseer gi. Loolu nag ci fiq jàngoon ngeen, niseer gi ñu matal mooy niseer gi ak topp Yàlla la. Léegi nag dafa ñu benn xadis yi dafa waxoon ne laa tushaddu rihaalu illa ila thalathati masajida, masjidil haram wa masjidil aqsa wa masjidi hada, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Ne boo nesee rek topp Yàlla ci jàkka, du loola war nga dem, nesee ba sax du fasu. Wala boog du loola war nga dem moom xawsu muy maxallu ijmaa ci xulamaa yi, kenn laa xam ci Maalik ku ci wuute, waaye xaw maxallu ijmaa, du loola war nga dem. Waaye nag ndax nesee ba dana fasu? Waaw, ci ngirum Malik mooy bu fekkoon da ngaa nekk fii tey daal di neseere jullee ci beneen jàkka boo xam ne du jàkkee Makka ak Madina ak Masjid Aqsa, neseer ba fasu na, waaye du loo war nga dem, mën ngaa jullee fa nga toog wala jeneen jàkka ju la gën a jege. Bu dee ñett jàkk yi yéen saa tudd nag mooy Masjidul Haram, mooy jàkka ja ca Makka, ak Masjidul Aqsa mooy jàkka ja ca Palestine, Baytul Maqdis, ak al Masjidul Nabawi ci Madina. Yooyu moom boo fa neseeree julli day war nga julli fa, day war nga dem julli ji fa. Yi du yooyu rek du la war nga dem. Foofu dañoo gis nag ku wax ñu sam ne ko man de damaa neseeroon bu Yàlla dafay tawfeex nga ubbi Makka ba dugal fa diine, ma julli ji Baytul Maqdis. Yonent bi ne ko nga julli fii ko gën ci Makka. Loolu ci la ñeneen dégg na kon ñett jàkk yooyu boo ci nekkee fa ëpp tuyaaba, neseeree dem feneen du loola war nga dem. Waaye yenn ulama yi dañuy déedéet, wala yu fuuru surum jo moo tax faaw na nga daal dem. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf ma ngoone, Yàlla Yàlla nangu ñaan yi. Wax na yaa ngi laaj kii fóot ndox mi muy fóotee bu fekkee daf laa tis dal sa yére ndax mën ngoo julliwaat wala déet. Waaw, loolu may aju ci la ngay fóot lu mu doon. Bu dee yére yu tilim kese la ni am fóoti du sobe. Moo tax bu demee ci Xalil ba mu naan wal xasaalatul mutaxayyiratu najisun, Fóotit mu soppeeku sobe la, dañuy déet na fekk la ko soppi doon sobe. Fekkoon yëre yu am sobe nga xooj cim ndox, boo noppee ba da nga ji faaw nga raxas say loxo ndax ndox ma day soppeeku, sobe sa da koy sobeel. Fekkee yére yu am sobe yi nga xooj cim ndox ba tey boo noppee maanaam mu ndox ma tiis la, bala ngaa julli faaw nga raxas mu la tiis. Waaye fekk fóotit kese kese nii ci yére yu laabul moom, yére yu laab moom loolu waa bu la taxee du loolu war nga raxas ko bala ngaa julli ak yooyu. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Salaam wa rahmatullah. Jërëjëf ku baax, yaa ngi laaj comme li ñu wax addaniyatu lañ koy wax, ndax dafa ñëwoon ci benn xadis yoo xam tuddoon ay mbir ne danay faral di tax ñu takk soxna, doon ko xool maratu li arba'in, ñeenti mbir yi: jamaal muy taar, maal muy alal, xasab muy ngor maanaam askan, wala diin muy diine. Yent yi ràññe, yent yi mu ëpp ci lu nit ñi xool ci jigéen buñ koy takk. Koo xam ne amu ci benn nag, ngay laysa bi zaati nasabin wala bi zaati jamalin wala bi zaati maali wala bi zaati diin, du boroom diine ju fis ñuy wax, du boroom taar bu ñuy wax, du boroom alal ju ñuy wax, aw askan demewul noonu. Kooku ñu jaati ak daniya. Daniya googu nag lañ waxoon ne mën naa wakiil boppam kilifa ku ko maye, waaye naan ina bi hunaaka mujbir, kooku sañ forcé. Ñi sañ forcé nag bàyyi ca la bokk, wasi ca la bokkoon. Kon da ngeen ne kon foofu bàyyi ak wasi ñoom ñoo ci yem, bu ñu fa nekkee dañuy keneen du ko sañ a maye ci lu dul coobar ñoom wala seenu wéyal. Wala taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sa deex yaa ngi laaj ki daf lay leb, bu la lebee du la fay, mbaa bu lay fay nam lay fay du la neex, ndax bu dikkee leb sañ nga ko ne ku yóbbu ko fekk yor nga ko. Déedéet, bul nar ne ko yor naa ko waaye ni nga may fay moomu neexut, moo tax du ma la lebal. Ah, mooy tax mu bàyyi ko de. Ay nëbbutu ak ci nax kenn mënu cee dëkk. Moo tax ab jullit daa war a tàggat boppam ci loolu. Waaw, nit du sax ci nëbbutu ak nangam. Wax dëgg Yàlla day yor naa ko, waaye jamono yooyu ci gannaaw ko dama la fay lebaloon, la ma lebaloon nag moo ko fayee taxutoon ma mu gënal ma, moo tax, waaye yor naa ko moom. Waaw kay, bu fekkee jubbanti ko sax nag xamal ko ko, waaye nëbbutu ba wax lu dul dëgg moom ëpp naa def. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Xaadim, yaa ngi laaj jigéen ji nga xam ne góor dafa dajeek moom cim réew, bëgg ami kayit, waxanteeg moom ne ko nañ déclaré ne dama laa takk, wut suñ kayit yi wane ne takkante nañ comme ay certificat de mariage, bu ko defee bu ñaam see kayit. Nga ne nag ndax buñ sukkandikoo ci kayit yooyu ba tax ñu séq dara njaaroo la? Waaw, njaaroo la kay, dafa xaraam, ndax ab sëy du façon noonu, ab sëy du façon noonu. Maanaam certificat de mariage moom tawfiq la rek, waaye du mooy fasub sëy. Ay ni mën nañ ko fekk si fasub sëy. Moo tax fekkee tey góor gi ndaw si waxante nañ ne dañoo bëgg a takkante te muy lu wér, ñu jaar ko fa ko lislaam di jaar, boobaa takkante nañ. Fekkee na dañoo bëgg a mbalak ña ñuy jëflante pour ami kayit ke, waaye ñoom seen bopp xam nañ ne takkante wun, da koy fay rek ñu def mel ne marié nañ pour mën a am ay kayit. Boobaa loolu shahadatu zuur la, mooy seede wu tege ci mu neen la, ci xaram la bokk. Alaxtu bil xiila yooyu anam googu ci xaram la bokk. L'islam moom dafay bëgg nit ku civilisé, ku set, koo xam ne lu leen naa ñu ci lay dox. Waaye kayit yooyee tekkiwul na ëpp sëy am na seen diggante, buñ ca fiqee dara seq ga njaaro lay doon. Wala taala alam bi sawaab. Waaw, loolu suñu xaalim ci xaram la bokk, mooy ki yëngee ci restaurant tubaab yi di togg yàpp mbaam xuux di ko servi ñu koy lekk, di leen servi sàngara, yooyu lu xaram la. Wala taawanu alal ismi wal udwaan. Ab jullit la Yàlla ci moom mooy kuy dund bàkkaar boo ko mënta tàggaleeg moom doo ko ci dimbali, doo ko ci jàppale. Tey nag it ardullahi waasi'a, am nañu ko Yàlla tontu kat, alam takun ardullahi waasi'atan fa tuhaajiru fiha. Suuf si Yàlla si yaatu na, fi nit mën a fàggoo wërsëg te mul dagan yaatu na. Wërsëg du jiitu diine topp ci, déedéet, loolu nag ñu bari dañ ciy juum. Jiital sa fàggu waaye wërsëg rek, loolu wax nga ne mooy sama liggéey, amoo beneen liggéey rek tax ngay weñ diine rek muy fekk si sa fàggu waay wërsëg, déedéet. Ni ngay fàggoo wërsëg nga war a gàddu jiital sa diine. Waaw, jiital sa diine na ngay fàggoo topp ca. Loolu li ma jur mooy saa yoo xam ne ni ngay fàggoo safaanoo na sa diine bëggee, nga defa ñukk lool te dem seet leneen, te dem seet leneen. Saa waaye du caagi da nga naan sama diine laa jël gàddu, saa yi man nu ma mën a fàggoo fexe ba diine rafetlu ko, déedéet, du noonu de. Liggéey ci anam restaurant yooyu nga xam ne da ngay togg ay mbaam ko xool di ko service ne koy lekk, di jël sànga di ko service ne koy, yooyu lu xaraam la, lu julli war a moytu la, ndax am na yeneen liggéey yu mën a jàpp yu dul yooyu. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Aleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf mbokk mi, loolu wax ne da ngay laaj comme ñi ñenn ñi di xoole ëpp sëy, boole seen tur adat ko ci ay chiffre di wàcce naa bu defee nangam baax, bu defee nangam baaxut. Loolu de wax dëgg Yàlla wax naa ci ba tàyyi, waxuma ay wér ci wér, waaye doyut mbaa boog doyu ma man. Wax dëgg Yàlla loolu kenn xamul lu mu doon. Xam naa daal yu wooye fa noonu yi, nan la ab jullit xelam di dal ci mu dëgg ci ba jàppaloo nit lu mu xamut wala bàyyiloo nit lu mu xamut. Man daal loolu wax dëgg jaaxal na ma lool.
Naka la jul di amee fitu daal, wàccee naa mu desub 1 rek man la demal takk baax na, wala wàccee naa mu desub 4 mbaa mu desub 3 rek man la dara baaxu ci bàyyil. Googu tas yaakaar daal nu ko di mën a waxee teg ko ci kaw yii rek, ay ab 1 ci des rek baax na, ab 4 ci des rek baaxul. Loolu de wax dëgg moom man de loolu sam xel de te doyul it nag. Waaw, wala taala alam bi sawaab. Ci wàllu tuub googu rek on wax nañ ci wax ne lu mën a génne mu génne ko ci loxoom tuub ca. Waaye loo ci xamee nag moom mooy li ñuy wax moom lañu jaayal ku ñu si siir. Kon ñu fekkoon ne ko taflis ay bor dafa daj kàpp alalam, borom bor yi jóg di laaj bor la ñuy jaay ci am pour fay ko bor ya. Bu dee lu mel noonu ngay wax ci alal joo xam ne ko fàggoo ci anamu riba wala carte wala yu mel noonu, loola da ngay tàggoom sarax ko wala yu mel noonu. Waaye lañ ko dul jaayee nag mooy kër gëm dëkk wala yéreem wala yu mel noonu, loolu fekkee moo ci des moom day xam nit ki mën naa am yéene rek tuub tuub gu sellu te fàggu leneen, waaye nag du faaw rek mu tàggoo ak loola. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf, bokk na dafay laaj nag, xanaa am njóobeen nga ku baax. Nekkee na daa am tudd defar xarum tudd ba noppi, waaye tombeeg meneen tudd, muy laaj ndax mën naa denc ndawal ga ba jëmi jamono. Waaw, daa sant Jóob koy sañ na koo denc, sañ na koo sarxa it nag, sañ na koo togg sarax ko ñeneen, sañ na ko def na ko sob daal. Ndawalu xarum tudd moom ndawal la rek, bul neexee lekk, bul neexee maye, bul neexee sarxe. Waaw, la ci fuqaay tudd daal mooy la ci jaahiliya daan wax bu njëkk naan dañuy bañ ko toj yax yaag xarum tudd kenn toj yax yaag, déedéet, yax bu la neex mën ngaa toj. Waaw, waaye am maa togg ko ci ñàkk ko togg ci loolu moom du ci daal, fi ngay sa coobare rek noo ko bëggee rek sañ nga ko bu baax. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf ku baax, yaa ngi laaj loo ñuy wax ramlu. Yooyu moom mu ay tomb ay nit di tomb man ay bunta ko def yëf. Waaw, xam naa daal am lu sax soxna ñu ne ci xadis bi ko ñu sax wax ne am na ci ko daan bind bu bind ba dëppoo xaw ma lan nanga ma naam teewlootuma xadis ba dëgg-dëgg ni demee. Waaye li ma ta xam te ma ta xam rek mooy ramlu ak seet la loo xam ne bokk na ci seet yi nga xam ne dañ koy tere ci diine lislaam. Waaw, loolu daal moom mooy li nga xam mooy li ma ta xam, ak seet la daal te bokk ci seet yi nga xam ne dañ koy tere ci diine lislaam. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf suñu góor, yàlla yàlla nangu ñaan yi. Waa koor gi alman laha mooy jigéen ji nga xamee ne dañ koo tàggi borom këram, du atte ba xóot ak yooyu. Borom këram daa tukki woon, ñu xabar ko nag sa borom kër faatu na, xam nga loolu nga wax, mu jàpp idda ba idda ji jeex mu sëyi ci keneen, borom kër bu ñu soog a gis ne ndekk faatu mi ngi dund. Bu waa ci ngirum Maalik am nañ ci ñaari wax, am ñoo xam ne dañuy tànnloo jëkkër ji mujj ji ci mu bàyyi ko mu des wala mu ñëw ci moom. Loolu fekkee mooy jot nañoo wéet, jot nañoo wéet. Waaye benn wax bi nga dégg ci mësëb mooy wéet du ko faatal, du tee dañ koy dellu ci kër njëkk ji ak lu mën a dem, doon fekk ne mu am ay doom yi doom sax. Waaye gannaaw dañ ko tàggoon borom këram, mu jàpp ne borom kër faatu na, mu iddaw idda ji jeex, ñu soog ko ba mu am borom kër, ba mu am ak moom ko am ak kooku ay doom fa ku njëkk feeñ, day doon ci ku njëkk mut la xam. Am na ñooy déet, bu fekkoon fekkul ñu wéet daal, waaw kay, waaye fekkee fekk ñu wéet dañ koy tànnloo ba xam day bàyyi mu wéy kooka wala day jëlaat jabaram. Bu ne day jëlaat jabaram, day jëlaat jabaram. Am ñoo xam ne day tànnloo ko du ci am, day jëlaat jabaram ci faaw rek, xanaa mu bàyyi ko ci coobare boppam noonu. Loolu bokkut ak mafxuud yi, bokkut ak mafxuud mooy ki nga xam ne moom daa tukki xamul ci moom dara, ñu def lañ war def ci nañ koy seeteek nañ koy déclaré ba xëy xëy xaar yi war a xaar gisuñ ko, ñu tas sëy ba ndaw sa iddaw boobu ñu mayewaat ko kooku mu dikk am na yeneen atte boppam. Loolu taala alam bis. Waaleykum salaam, jërëjëf suñu seex naa yàlla na yàlla nangu ñaan yi. Yaa ngi laaj mbokk mi nga xam ne dafay tukki jaar ci jàkka julleegul, te bu bëggee xaar ba imaam ñëw ñuy julli mën naa tardé, ndax dañ ko may mu julli moom rek ca dem? Waaw, addiinu yusr. Waaw, yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Daa am ci xaaxi li al mashaqatu tajlibu taysir ak kullu ma shaqa fa anhu yu'fa. Moo tax bu fekkee comme tey mel noonu la, comme yenn aéroport yi masalan tey, wala yenn garage yi wala yenn barab yi daal, nga yaa ngi war a xaar pour julli, te boo julli ba noppi nit ñi oto bi mën naa départ dem wala yu mel noonu, may na la nga julli génn dem. Donte génn ci jàkka te julli woo, loolu ci ngirum Maalik bu fekkee dañoo nodd noddu gi rek, dañoo nodd noddu gi liqaamagun nga génn te julli woo, loolu dañ koy sib. Bu fekkee dañoo toll ci liqaam nag te nga yorum jàpp amoo benn ngan amoo benn lor ngay génn te julli woo, dañ koy tere. Waaye fekkee day julli goo xam ne julli woon nga ko ba noppi te du julli gun mën a baamu, loolu dagan na nga génn, dara newu ci insha Allah taala. Bu fekkee dañoo nodd bàyyi liqaam waaye da ngay génn am loolu jët dikkaat, comme ku bëgg a tafli ci misaal, ku bëgg a tafli nga da ngaa bëgg a génn rek tafli génn wala kuy ñandu, ngeen baal ci baat yi, Nga bëgg a génn, loolu dara newu ci. Waaye génn pour dem lañuy wax ne dañ koy tere bu fekkee toll nañ ci li xaam te nga yorum jàpp amoo benn ngànt. Bu fekkee dañuy toog ci nodd boobaa dañ koy sib, waaye bu mu ci doon ne fekk du ngànt, bu ngànt la waralee dara newu ci. Ci ngirum Maalik ngir ne ñoom jëppunde salaatul jamaa waajiba la, julli mbooloo ngay doon farata mooy julli àjjuma ci ngirum Maalik. Ñoom ñu jàpp yeen julli mbooloo sunna su dëgër la, su fetlu, su jaam war a fonk, war koy def li fekk amul benn ngànt. Waaye nag it bu jullee këram moom dong it day wàññi tuyaabay julli ja rek, waaye du ko jox bàkkaar. Salaatul jamaa nag afdalu wala tafdulu min salaatil fajri bi 27 daraja aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Julli mbooloo ëppee na doole julli kenn 20 daraja ak juróom-ñaar. Comme boo jullee yow dong daraja yooyu moo lay faat, waaye doon benn bàkkaar bu dee ci ngirum Maalik. Bu dee ci ngir yee jàpp ne farata la nag mi ngi noonu. Waaye kon li leer mooy fekkee ki nga di tukki egsi ci jàkka ji, wér na ko ne buy toog di xaar mbooloo mi duñ ko xaar, mbooloo ñu warante tukki duñ ko xaar, boo may nañ ko mu julli te daal di génn dem. Ndax da nga jàng ci fiqhu Maalik ñu la wax ne fekkoon tey da ngaa toog ci jàkka ñu li xaamal imaam, benn nga jóg ànd ak moom julli, bu fekkee julli ba ñu toog baam duñ ko baam nga génn, waaye doo fa toog na te doo julli moom déedéet. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf mbokk mi. Waaw, vidéo bi nga wax ne li ci mujj gi ngay laaj, nga ne mbokk mi ci wax dafa wax ne Yàlla du def dara ci barket kenn. Waaw, loolu de ci wet naam dëgg la, ci wet la mi ngi aju rek ci nit ki ci yan maanaam ci yan tolluwaay lay waxe. Ku ne xam ne suñu Borom tabaaraka wa taala murid la, murid mooy faxaalun lima yurid. Al iradatu safaana mooy al ikrah. Loolu dañoo ko jàng woon ci melukaan yooyu Sëriñ Tuubaa andi woon ci Tasawudu Sixaar ak yeneen téere yi, mooy wa kawnuhu hayyan muridan xaadira. Al muridu ci suñu Borom subhaanahu wa taala li jur mooy yafalu ma yasha wa yaxtaar, yaani yafal bi iradatihi laa bi iradati xayrihi. Yàlla amul lan lu def ci coobareel kenn, coobare boppam ci lay doxee. Kuy wax ci domaine bii day man nga ne Yàlla defut ci barke kenn, defut ci daraje kenn, coobare boppam ci lay def ak kàttanu boppam. Waaye kay waxee ci domaine ne Yàlla dana dogale mbir jaarale ko ci mbir, kookaa man na ne Yàlla mën naa def naa ci barkeb diw, muy lu dagan. Ñoo ne benn xadis boobu Abbas wax ne laaj nañ sax ne ko ndax ñu lay indil jàppukaay bees sàq bu kenn jàppoo ko nga di jàpp moo la gën a, wala ñu indil li julli ñuy jàppoo, mu ne bal minal matahir, demal li julli ñuy jàppoo. Ibnu Abbas teg ne kaana yab'asu, léegi yéen daana yónnee ñu indi ko al matahir li ñu julli jàppoo, fa yashrabul maa minhu yarju barakata aydil muslimin. Léegi ñu indi ko li julli jàppoo mu di ci naan ngir yaakaar barkeb loxoy jullit ñi. Donte xadis bi wax nañ ciy wax, waaye li leer ba leer rek mooy ñaan Yàlla ci barkeb diw, loolu tekkiwut ne da ngaa xañ ne Yàlla day def coobareem. Ah kay, ci coobareem lay defee, ci coobareem ci lay defee, waaye nag léeg-léeg day tënk ay mbiram ci ay sabab. Léeg sabab bi tax suñu borom jox la mën naa jaar ci barkeb diw. Loolu mi ngi bokk ci xadis yi ñuy wax al istixaasa, masaayil yu bari ay coow la diggante ulama yi, wala boog liñ ci al wahabiya ak salafiyatul muasira ak yeneen mazahib yi ci des, dañ ciy wuute lu bare bari. Waaye leer ba leer mooy ab jaam sañ naa ñaan Yàlla ci barkeb nangam, ndax liñ tax mooy dañoo xamul farq diggante al yi nga xamee ne xissi la ak yi nga xam ne aqli la. Maanaa sañ ngaa ñaan Yàlla ci barkeb julli bi ngay julli, sañ ngaa ñaan Yàlla ci barkeb koor gi ngay woor, waaye sañ ñaan ci barkeb Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow julli ngay julli, yonent bi gën a tedd, ndax yonent bi xam nga foo ko suñu borom teg fekk julli na xamoo ba xam Yàlla na ko nangu ko sax far. Loolu at tawassul bil a'maali saaliha, tawassul ci jëf yu baax dagan na. Ñëw na ci xadis boo xam ne sax wax na ne ñett ñu doon tukki te doj wa muur seen kan man ñu tawassul seen jëf yu baax yi ñu am yaakaar. Tey nag gisuñ fu lu yéen sansam tawassulee ci darajaam moom. Waaw, waaye daal la leer ba leer mooy tawassul moom nit du andi dalil bu wér kéng bu ko tere, déedéet. Li jaam war a xam nag mooy Yàlla moom day fi coobare boppam, waaye nag amul dalil benn maanaa bu lay tere ne la waroo ñaan Yàlla ci barke diw sàngam. Loolu insha Allah taala dara ñëw ci, wala taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf suñu Cheikh, déedéet loolu jërul jéggul, baax na. Xam naa suñu Babacar daa dégloogul audio yi jàll bi ma tàmbalee, waaye wax naa ci lu mel noonu.
بسم الله الرحمن
Bu ma gëjee tontu ci laaj moom, bu ñuy tontu ku dugalee nañ bàyyi bi ñu dugal rek, bu may daaneel fekk mu xaj fi ñu tontu waale ko, ndax yëf yi xaw gee yàggee tax.
أحد لم يلد ولم يولد
Ndax bu laaj duggee nii rek tombeeg ñu tontu mën na fa yàgg lool. Moo loolu maa ngi koy xam naa da koo déglu, waaye damay saa yu ma tàmbalee bay tontu moom te fekk ñu gëj ci vocaalu laaj bu dugg rek nañ ko fi bàyyee, bu fi xajee ma tontu waale ko insha Allah taala. Ma fi maa ngi di jeexal naa tam nuyu jënd xaw may tontu la am déet, te bi moo ci mujj. Nga wax ne yaa ngi laaj ba xam soxna su way wax ne dafay laaj borom kër da ko abandonné lu mat ab at, bu bokkee moom tëdd ci benn lal sax daf koy du mooyu, dem na baag sax far mu far féeteeg beneen soxnaam, maanaam bu jëm moom ñëwatul ci moom mii. Muy laaj nag loolu lan la ko ci lislaam te li ko lislaam sant mooy bu ko mënee muñ baax na, bu ko mënta muñ it sañ naa ñaan baat ci loolu, sañ naa def li ñuy wax xuluxu ci loolu, ndax loolu lor la, lor la. Am at góor abandonné ko soxnaam bu tëddeeg moom ci kawub lal, du mooyu ko won ko ginnaaw, séqut ak moom dara, te loola bokk ci xàq yi nga xamee ne jigéen sañ na caa dëgg ba tas ab sëy, te lislaam da ko cay fekk insha allahu taala. Waxuma nag fekkee da caa boole yeneen xàq ci ñàkk ko jox dépasse wala ñàkk ko jox koddaay wala ñàkk ko jox dëkkuwaay, yooyu moom mi ngi noonu. Kon jigéen daal saa yoo xam ne xaj na ko ay xàqam yi ko lislaam de ci sëy, bu fekkoon ne yam tribunal yoo xam ne ci lislaam la ñaate, bu demee déclaré la yoo borom kër bi mu bàyyi loola mbaa ndaw si tas. Wala taala alam bisawaab. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf. Ñu laaj bi xoroma la de. Ñeneen laaj ki nga xam ne daa dikk ci këram seen fa ay muus yu fa muus yu ndaw yu fa juddoo daal ne fa, man ne bàyyi ci kër gi waaye ma leen génn, bëgg na leen génne te leeraay bu leen génne ñu faatu. Loolu moom mi ngi aju ci nit ki rek. Alxibt muus mi ngi bokk ci alxawa xayawaanootal maluufa, mooy xayawaan yi nga xamee ne mën naa dëkk ak nit, lislaam terewu ko ndax amul lor lool, mën naa dëkk ak nit. Léegi nag kon loolu nag la des mooy mi ngi aju ci nit ki rek, bu fekkee xajoo na muus yi dëkk ak ñoom duñ ko yàqal dara, ah mu ba leen fa. Bu meebee jël sànni it loolu dara newu ci, bu meebee jël sànni ji ci biti seenu duna seenu demee ci loxol Yàlla, loolu dara newu ci, xayawaan maluufa la. Waaw, waaye boo ko mën a bàyyi sa kër it ngir dañ leen xajoo ba tey baax na, boo leen génnee ba tey baax na, loolu dara newu ci daal. Wallahu taala alam bisawaab. Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Jërëjëf mbokk mi dafay laaj nag métier avocat lu ci lislaam wax. Waaw, bu fekkee ci wàllu dagan nga ñàkk a dagan mooy aslu moom dagan na, xanaa nag buy rax buy araam kay la koy am day lu ko gaar nu ca ka koy métier woo di doxe tax mu ki, waaye li ñuy wax tawkilul xusuum, nga war a layoo ak nit wakiil ku la layool, loolu dagan na ci lislaam, nga neexal kii mu dem layool la, loolu dagan na. Boo amee lu ci araam rek mooy moom moo ko ca gaaral, comme tey mu xam dëgg ba noppi di défendre ay neen ci kawam, wala xamuk dëgg ca kee ba noppi di ko nëbbu, yooyu daal moom mooy li nga xam ne dafay araam moom. Waaye am maa rek aslu muhaami ci boppam rek mooy ko dafay ñëw di lay pour défendre la, loolu dagan na, dara newu ci lislaam, nit ki di ko mécc woo. Waaye fa muy araame kay mooy mu gaaral ca dara, te mooy mu xam ne ki muy layal nekku ci dëgg ba noppi mu di ko défendre, waaw. Wala mu xam ne ka muy layal, ka muy layool mooy ka ca des adversaire am daal, ka muy jàkkaarloo kookaa ne ci dëgg ba noppi muy jéem a jañ dëgg googu di ko jéem a suul, wala mu cay fen di ca wax lu jub dëgg, yooyu daal moo koy tax araam. Waaye jëmmi aslu rek moom gisuñ lu tax mu araam, dagan na. Wala taala alam bi sawaab. Waaleykum salaam. Jërëjëf Sëñ Fall. Nga xam ne ñi nga xam dañuy tëj prison, ñu ne ci kaso, ndax àjjuma da leen war wala déet? Ah, àjjuma day warul leen, am nañ ngànt lu tax dem te mooy fi ñu leen tëj. Am maanaam fekkee biir kaso bi ñu leen tëj am na juma te terewul leen ñu dem fa, boobaa moom ku ci àjjuma ji, maanaam koo ci xam ne dëkk ba nga nekk fañ la tëj foofu nga dëkk mooy sa dëkk, amoo benn ngànt ci ngànt yi xamoon, boobaa tëj gi prison kese du ngànt loo te jur juma, ndax juma am na ci biir te terewul la nga dem ca. Waaw kay, li ñu wax kay mooy ñu tëj la foo xam ne moom moo sa bopp, duñ la bàyyi ngay génn dem ci jumaa ja, loolu mën nga ne ngànt la sax ñàkk dem jumaa doo ci am bàkkaar laa bëgg a wax daal, ngànt la. Waaye am maana bu dee prison bi ñu leen tëj ak kaso bi jumaa gi ci biir te terewul leen ko man ngeen cay dem, boobaa boo mu leen ngànt ci yeneen ngànt yeen xam, tëj gi kese dootul ngànt moom, ndax jumaa gi fi te mën nga cee àgg. Wala taala a'lam bisawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf ku baax yi, wax yaa ngi laaj ci tabaxoon ab tabax def kaw gi ay dëkkuwaay, suuf gi bu def koy magasin, am ca bum jël na da koo def jàkka. Nga laaj ñaari laaj, ndax ba mu koy tabax jublu ko ci, bi mu noppee la da ko bëgg a def jàkka, ndax loola dana tax mu doon jàkka wala déet? Ak it bu doonee jàkka, ndax bu faatoo bu ëllëgee njabootam koy doon sañeen taamaat yeneen xalaat wala déet? Waaw, bu fekkee xas na ko ba def jàkka day doon jàkka, bu xasee ba doon jàkka, jàkka du ñu doon. Loolu mat a bàyyi xel la. Bu fekkee nit ki daa tabax ab tabaxam def ay magasin yu rang, am ca magasin boo xam ne xëy na ci bitti gi yorul forme jàkka, waaye ci biir moom defee na ko noo xam ne da koo def comme jàkka, bañ xam ne jàkka la, bay nit di fa julli ci mu doon jàkka, loolu bu faatoo yi loolay wéy, waaye du doon lu ñu doon jàkka, kenn du ko doon. Wa anna al masajida lillah, boo xasee tabax ko rek jàkka la, kenn du ko doon. Wala taala alam bisawaab.
Waaw kay Sëñ Fallu, tubaarkàlla. Waaw, yooyu bu fekkee par accident la nii, wala boog nga wax ne yaa ngi laaj comme tey julli yoor yoor ndax mën nga ko ànd ak nit mu jiite la ko, wala comme ñaar rakk mbaa ñeent yi ngay jiite laata tisbaar ndax mën nga ko ànd ak nit. Waaw, bu fekkee par accident nga dafay daje nii tey rek, teg ko ñu du luñ dappeetoo daal, du lu ñuy woote mbooloo di ko daje, loolu ba dagan na, dara néew ci. Waaye bu ko bëggee lu ñuy woote lu ñuy daje rek, dañ naan déedéet, loolu dañ ko tere, daganut. Ndax lislaam dafa séddale nawaafil, am nawaafil yoo xam ne daf koo tegal jamaa, mu ne salaatu kusuufu samsi, kooku kenn du ko jullee dong, mbooloo dong lañ koy def, mbooloo dong lañ koy def. Salaatul istisqa mbooloo dong lañ koy def, mu julli baaw naan mbooloo képp lañ koy def. Yeneen nawaafil yi nag comme tey salaatul iid dañ koy def ci mbooloo, waaye kum faat mën nga ko fay yow dong, ak yeneen ak yeneen. Ñu sunnaal ci mbooloo ci salaatul kon nawaafil ramadaan yi, weeru kon at naafila sunnaal nañ ci mbooloo, ayit sunnaal nañ ci mbooloo, dégg nga, baaw naan sunnaal nañ ci mbooloo ak yu mel noonu. Am nag yoo xam ne sunnaal duñ ci mbooloo, comme tey salaatu kusuufil xamar, kusuuful xamar ci ngirum Maalik kenn lañ koy jullee par kenn, ñaar rakk lay doon comme noonu rek, boo ko teg kusuufu samsi. Kon sunnaal duñ ci mbooloo, kenn par kenn lañ ci gën a taamu. Yeneen nawaafil mu ne yoor yoor noonu sunna duñ ci mbooloo. Naafil yi ngay def laata tisbaar, ginnaaw tisbaar ak laata timis, laata takkusaan ak ginnaaw timis ak yooyu, ak saabitar ci waxtu du waxtu du weeru koor yooyu, loolu sunna duñ ci mbooloo. Waaye boo ko defee par accident comme tey ji nga daje ni bu koy julli nga ànd ko moom rek, loolu dara newu ci. Waaye dappetoo gi saa yoo ko julli faa donc ànd ak kenn nit du ko jiit, loolu wala ñuy tere, loolu ñu koy tere. Wala taala alam bisawaab. La hawla wala quwwata illa billah. Aleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf bari laaj bu kii maane dafa am ku wax ne as-salaatu al-ibrahimiyya chia yi ñoo ko sos. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Wala allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Ay siixa yu bari la, waaye déedéet, salaatu googu kay chia yi susuñ ko wax dëgg Yàlla. Lu wér la jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Seex yi jóge ci saam sa wér sax bi ci gën a fës mooy boobu. Boo demee taxiyaat laa nga ko fay fekk. Xëy na ka ko wax dañuy faral di gis ne chia yi ñooy faral buy jul ci yoon saasam duñ julluwaale ci saxaaba yi, dañ allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad rek, ñooñ Muhammad bañ a tuddaale saxaaba yi. Xëy na loolaa tam waxee ko comme noonu, waaye déet, salaat Ibrahima kay salaat gu sax inda ahli sunnati wal jamaa, di salaat gu am doole gub jaam mata war a bàyyi xel te mata fonk lool. Baril ko dana waral lu bare bari ci jaam bi, ci njëgalu Yàlla, ci xel mu dal, ci xol bu féex. Bari ko dana waral lu bari ci jaam bi ci barkeelu ak dundu, ci jàppandik ay mbir, dégg nga, ci it dindi ay njàqare xol. Moom leneen la, waaye leen mooy as-salaatu ibrahima yi daal salaat la goo xam dafa sax inda ahli sunnati wal jamaa, bokk ci atahiyaatullah, bokk ci siyax yi nga xam ne mooy ci yéen sansam te wér. Wala taala ahlam bi sawaab. Salaam waxtu jëlee si mbokk bi Yàlla nu muy sant boppam. Ah, du doon comme ni ko jaam di sante, xanaa mooy alhamdulillahi rabbil alamin ji nga jàng woon te Yàlla wax ko rek, te Yàlla wax ko. Waaye ak xadis bi wane ne allahumma la nuxsi sanaan alayka anta kama asnayta ala nafsik, mooy na nga tagg sa bopp. Maanaam daal loolu ci waxeen rek la, mooy ba ñu Yàlla xamal nu ñuy sante, baat yam jëfandikoo, ba Yàlla tagg boppam baat yam jëfandikoo. Waaye du caagi daal Yàlla day sant boppam nii nii ci déedéet, ndax nit sax du sant boppam ci waxuma la boobu tam su borom subhanahu wa taala. Loolu waxin la rek, waxin la. Maanaam daal sant gi Yàlla sant boppam mooy bi ñu Yàlla xamal sant ni mu sante, waaw, wala ban bi Yàlla tagg boppam ni mu tagge, mooy anta kama asnayta ala nafsik, mooy Yàlla ñun xamul la bay xam cant ga Yàlla ci yow, waxuma la di ko man far. Waaye nag comme ba ngay tagg sa bopp daal, baat yi nga jëfandikoo wala nam Yàlla ci yow daal yaa ko xam rek, loolu daal dañ jublu waxin la. Waaye du caagi comme ni jaam toogee yëg ci boppam lu tax muy sant boppam, lu tax muy sant Yàlla ma ko defal. Déedéet, Yàlla doom lu muy yëg ci boppam bay sant boppam yu mel noonu, déedéet, loolu waxin la rek daal. Wala taala axam bisawaab. Waaleykum salaam. Jërëjëf suñu Babacar, maa ngi laaj muxtaarum gee fu mu yem ak li jëm ci wax ci wax borom xam-xam. Waaw, muxtaarum gee mi ngi tàmbali inda ghaybubati shafaq, maanaam buñ julleeti ba nan timis si maase na, timis ju maase mooy shafaq gi nga xam ne moo fi jas ginnaaw bu jant bi soog a so, yooyu bu fàddoo rek ba nga xam ne jamono jaa ngi tàmbali lëndëm, foofu la gee tàmbalee. Fu mu yem mooy sulusul awwal min al layli. Sulusul awwal googu yaa fu muy tàmbali, ndax waxtu gee lu tàmbali? Déedéet, minal ghurub, loolu la Muhammad English wax. Te wax na man min ghurubi shamsi ci fay tàmbale, foofu jant bi sooyee rek ngay tàmbali. Ci misaal tey bu ne jamono jiñ toll nii nii Mu ne woon tey 18h47 ci la jant bi di sox, ci la timis di jot. Fajar ñu ngi koy noddu 5h50 ci misaal. Boobaa da ngay xool diggante 18h47 ba 5 heures, 7 heures, maanaam ba 5h50 ñaata waxtu la, nga diviser ko par trois. Lu mu la jox rek loolu mooy sulus bi, mooy tiers bu njëkk bi, fu mu yem fa wala muxtaarum gee yem. Booy ngirum imaam Ahmad nag ñoom dañoo jàpp ne nisfu bi la, moom nisfu bi mooy boo xamoon 5 heures 4 heures 18h57 47 gi ñu noddu timis ba 5h50 gi ñu noddu fajar, su loo fajar sadiq, nga diviser ko par deux, fi mu yem rek xaaj bi njëkk ci waxtu rek foofu la muxtaarum gee yem. Loolu ci ngirum imaam Ahmad. Ba ngirum Maalik nii am na ci ñu wax ne gee amul Muxtaar, waxtoom day continuer ba ñu noddu fajar. Li fekk insilaaxul fajar sadiq amagul rek waxtoom jeexagul, boo ko jullee baax na, waaye amul daroor yi moom Muxtaar képp la, amul daroor yi. Am ñu wax loolu, waaye li gën a dëgër nag mooy axa kay am na Muxtaar, mi ngi taabali xëy boshrak, Muxtaar mi ngi yem ci sulusul layli, mooy boo dem ba xam guddi gi ñaata heure la nga xaaj ko ñetti xaaj, xaaj bu njëkk fu mu jeexee rek foofa la muxtaaram yem, daruuri ci tàmbale fa ba fa ñu nodd fajar. Loolu nag mooy li gën a dëgër ci mazhab bi. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Jili, laaj laaj boobu solo nga dégg koy wax ne bàmmeel buñ ko tabaxee bu ñu noddu néew ba du ko dégg, te buñ ko tabaxut bu ñu noddu da koy dégg. Mel na kon daa bëgg a def ne bu ñuy tere tabax bàmmeel yi la jooju moo tax. Ngay laaj nag yow ban façon tabax mooy dox diggante déggum néew bi ak noddu ak ñàkk déggam, tabax bu mag wala bu ndaw? Du ci benn, du ci benn. Tabax bàmmeel la chaque question dañ ko tere, dañ koo tere ci lislaam tabax bàmmeel. Dëgg na nag ulama yi wut na ci tere gi, tere lan la, ndax tere araam la wala tere cibeel. Li nga dëgg ci mësëb maari mooy tere cibeel la, dañ koo sib, dañ koo sib, waaye du tere na tere araam ko def nga am bàkkaar, tere cibeel la. La tax ñu tere koy mooy dañuy bëgg bàmmeel ànd ak tawaadu, mooy bàmmeel bi ànd ak toroxlu koo xam ne saa yu fi duggee mu mën laa waar, mën laa fàttali. Waaye am nuñ koy tabaxee, nuñ koy décorer, boo fa duggee la nga war a yëg ci Yàlla dëgg doo ko fa yëg, na nga war a mën a rag, na barab bi war a mën a ragloo ci yow dootu ko ragloo, yu mel noonu rek la. Waaye am naa dégg nodd ñàkk dégg nodd moom, nit ki moom bu faatoo daanaka déggati lu koy jariñ baa ñàkk dégg lu koy jariñ déedéet, ndax ñu doon loxo mooy nit bu faatoo ay jëfam yu koy jariñ jeex na, xanaa luñ ko jëfal ginnaawam rek, sadaqa jaari bu jëfoon ba fi, wala luñ koy saraxal sarxeel, wala luñ koy ñaanal, wala yu mel noonu. Waaye dégg nodd dégg bu koy jariñ ak yooyu ñu yoon daal. Waaye ba tax baa nga sib nañ ko moom, bu mag baag tabax bu ndaw, tabax bu ndaw baa ci yem nag. Ay dégg nodd ñàkk dégg nodd it taxul nag mu am mi ngi noonu wala sa xam sawab. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf Cheikh naa. Waa nga dafa am kuréel bante waaye di wax ne dafa dégg ñu sax daa wax ne ku mën a takk soxna na takk, ku mënta takk nag nay woor, wala muy jàng Alxuraan lu bari, wala muy seeti baam, ziyaare baam. Ñaari mujjee man xawma ko ci xadis ba dégg waa moom baaxum ba fàtte naa ko. La ma xam rek mooy yéen saa sama benn xadis ni yaa ma'shara shababi man istataa minkumul baa'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj wa man lam yastati fa alayhi bis sawmi fa innahu lahu wijaa. Xadis bi wér la ci Buxaari Muslim. Daa wax ni yéen waxambaane yi ku ci am kàttanu takk soxna, takkal soxna, moo la gën a mën a dimbali ci nga sàmm sa bët ba doo xool lu war a xool, moo la gën a mën a dimbali ci nga sàmm sa pëy ba doo def lu war a def. Ku ci amul kàttan googu nag nay faral di woor, fa innahu lahu wijaa, woor dara ko dimbali ci li wax kafxul xarisa, xarisa jinsiya bi nga xam mën na yëngu ci moom tax muy xalaat lu xaraam lu mu war a xalaat, woor bi bu tegaloo mën na koo saafaral. Ngay laaj nag kooku nag day woor dem ba miin koor ba bu wóorut sax day metti ci moom, waaye woor gi yóbbee na ko xar kanam buy lëndam ba mu noonu daal. Ngay laaj ba xam ndax waaw sañ na ko bàyyi bu baax, ndax loolu sunna la, te ginnaaw kooru farata Alxuraan man kaana minkum mariidan aw alaa safar fa iddatun min ayyaamin uxar. Kooru farata gi la ne bu weer bu dikkee sax kum fekk nga tawat wala mu fekk la ci ab tukki mën nga koo dog. Kon nag kii koor kooru ngaata bu àgg ak moom foofu kay ci wér di mooy itam laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Waaw, sañ na koy soril, sañ na koy taxawal. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Waaw kay, boo ko defee laaj nag ki nga xam ne saa yorom bi am mbooloo rek neen asalaamaaleykum taxawul ay jullit wala du ay jullit, yaakaar loolu nga wax. Waaw, ah kay bu baax nañu ne asalaamaaleykum. Dëgg la, yéen sax waxoon na laa tabdu ahlal kitaabi bi salaam, xaw ma laa ab yahuud, xaw ma ko waxee woon alkuma xaal alayhi salaam, bu leen leen tàmbale bi tax yi ci nuyoo. Loola daa am lu ko waraloon. Booba dañ daan def ñoom boo leen njëkkee nuyu duñ la wax waaleykum salaam, waaleykum salaam lañ lay wax. Te salaam mooy al axjaar, ay doj. Kon demee asalaamaaleykum ñaanal nit ki la, asalaamaaleykum nag ñaan Yàlla nit ki la. Moo tax bu leen leen njëkkee ne asalaamaaleykum te xamoo luñ lay wax, Bàyyi yow bañ nuyu la rek nga soog leen delloo te wax leen. Moo tax ñoo tax wa aleykum rek lañ daan wax, wala wa aleykum salaam bu dee la ñooy kasra siin ji, wa aleykum salaam, wala nga ne wa aleykum rek yam ca. Moo tax bu fekkee ñoo xam ne xëy na xamul sax yooyu sañ nga ne asalaamaaleykum ci ñoom, loolu dara insha allahu taala, wala taala ahlam bisawaab. Ndax nag loolu dafa amal njariñ l'islam bu baax, ndax tahaadu taxaabu, hadiya di ko joxente dana waral cofeel. Ala uxbirukum bima ida faaltumuhu taxaababtum, xanaa du ngeen ñëw ma xabar leen loo xam dana waral sos ak mbëggeel seen diggante, mooy am nuyoo. Da ngay fekk yow sa bopp rek ay nit ki dëkk ci la romb du la nuyu ak ki dëkk saa yu romb nuyu la, bu yàggee cofeel dem sa diggante ak moom. Léegi nag bu fekkee da ngaa ne ci réew di jullit, yow l'islam dafa bëgg ngay wone ay xiyam yu ne ci yow, ay valeur yu ne ci yow yoo xam ne dana tax ba ñi nga bokkalu diine xemeem la nga ne. Loolu nag bokk na ci la koy may di leen nuyu, di leen maslaa, di leen jox yitte taxam fa ngay yem. Wala taala ahlam bisawaab. Aleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf mbokk mi, yaa ngi laaj laaj moom solo. Nga xam ñiy tënji seeni borom kër, comme ñi seen borom kër faatu ñuy tënji di muuru, lan moo leen wuut leen ñi du tënji? Loolu day ci gàtt, xam naa li nga bëgg a wax rek mooy yiñ ci rax te bokku ci waxtu ñu ko faral di leeral. Tënji daal mooy jàpp yi day ko faatu rek. Jàpp yi day ko faatu nag lañ la tere mooy sol col ko yu fés ci sol yi sañse yi toilette yi taarloo ak laal leen parfum, takk yenn takkaay yeeg yu mel noonu. Waaw, waaye bu dul loolu nag lañ ko tere de te terewuñ ko kee mooy génn waxtu wu ne, rawat na ci waxtu guddi, wala génn jëm ci marché ci lul benn aajo ak sol yooyu ma waxoon sànq. Waaw, waaye bu dul loolu nag yee ci wolof yee boole moom carax yaag sangu heure sangam ba heure sangam ak nuróole ko luñ sol ak takk ay xaaw ak ay pettaaw ay téere ak yooyu yëpp dara bokku ci, ay du ci sunna, ay bidan rek la. Mooy faral di wax nag ak jaamu Yàlla nag ku bëggee Yàlla nangu ko da ngay fexe ba xeet ci lu ci bokkul. Waaw, da ngay fexe lépp nga xeet ko te mu génn ci, waaye liñ cey loolu kenn xamul nu mu toll. Yori paaka feek guddi heure sangam ba sangam ngay sangoo na am déedéet, mun daal toogal 4 weer ak 10 fan yoo xam ne da ngay sangu di sol sa yére yu set di lekk di naan, waaye nag bul di tuwaaletu ci wàllu taar, taarlu ci wàllu yére, taarlu ci wàllu yenn diw yi, taarlu ci wàllu yenn takkaay yi, ak génn ci génn gi dul aajo, rawatina génn ci bëccëg wala génn ci guddi wala génn jëm ci marché ci dul aajo. Yooyu dong daal laa xam man ci loo xam ne dañ koy tere jigéen ci teeñ. Bu dul loolu nag moo góor moo ke teñu ñooyam rek. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Babacar, mbokk ma dafay laaj ki yor ab ceeb boo xam ne siyaam la, muy noo parfumé, xëy na dem ci kii bu ko wecc ku ci beneen bëgg caa dool ci xaalis. Déedéet, loolu dëgërul, dëgërul. Aw ñam yu bokk benn xeet ñu jaayante leen ci ëpplante, kilo kilo rek ki koy wecci dañ koy amal. Xëy na nag warees naa gëstu ba xam li nga wax parfumé li ciy ne, ndax loolu dana ko génne ci aslu wala déet. Dafa am yenn tasarufaat yoo xam ne ci jàng fi xam nañ ne boo ko defee ci mbir mi yuxrijuhu an aslihi, da koy génne ci cosaan la. Boobaa kon boo koy weccoo ak boo xam ne defuñ ko mbir mooma dana dagan yóbbulante ca. Waaye ndax nag li nga parfumé rek loolu dana ko ca bool du ko ca bool, loolu laa diri xawma ci dara, wallahu ta'ala a'lam bis-sawaab. Laa diri ndax daal ceeb bi nga parfumé ak bi dul parfumé la tax ñu naan parfumé dana ko génn ci aslub lim doon ba tax ñu suñ ca ëppalante ba léegi, loolu laa diri xawma ci dara wax dëgg Yàlla. Waaye li leer rek mooy saa yu ñu bokkee doon benn xeet, doon benn jins, muy ceeb ak ceeb yu nga xam ne benn amu ci lu ko gaar lu tax mu wuute ak ba ca des, ceeb ak ceeb rek la, boobaa dëgganul ëppalante, sañ sa ko weccente, waaye yeddan bi yeddin mislan bi mislin, teg teg gi ba noppi ñu tolloo kilo kilo, libar libar, wala taala alam bisawaab. Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Jërëjëf ko baax nga yaa ngi laaj alal ji nga xam ne da ko ki ko fàggu da ko fàggoo nu xaraam te nga xam ko, ndax bu la ci fayee bor dagan na nga jël ko, ndax moom mën na jaa takk essayé gu mel noonu. Déet, moom mënu koo jëriñoo ci dara moom, ndax dafa araam. Nam ca mën a tuuba mooy génn ko ca loxoom. Waaye yow mi mu egsi ci yow nag ci anam gu lislaam gërëm, te mooy dala koo may mbaa dala koo fayee bor wala dala koo sarax wala dala koo jox hadi wala lu mel noonu, waa dagan na loolu, dara new ci insha allahu taala. Loolu moom lu mat a bàyyi xel la. Loolu mooy al muharram kasbiyan, alal joo xam ne nañ ko fàggoo moo araam, comme ki nga doon carte, dégg nga, wala yu mel noonu. Waaye ba alal muharram ayniyan la nag, mooy alal yi nga xam ne moom da nga koo foqarte ci nit wala da nga koo sàcc ci nit wala da nga koo jële ci nit. Loolu moom képp ku xam na nga ko amee boo ko joxee ci da mënu koo jël ndax da nga ko moomul ci boppam. Bi moom moom nga ko, waaye ni nga ko moomee la lislaam gërëmut. Léegi nag da nga ko moomul ndax yi fi jàmbur yoo yor la. Loolu kon boobaa ku ko xam jël lu mu di ko jël, ku ko xam jël lu mu di ko jël. Mooy comme tey nit ku yor téléphone boo xam ne wér na da koo jël ci moomu ko, mu di la ko jaay, yëllu ko di ko jënd ndax àll sàcc la. Bu fekkee nag alal ji nga xam ne moom nit ki da koo fàggu waaye nam ko fàggoo moo xaraam, comme te ab téléphone boo xam ne nit da koo teg ne di ko jaay njaay wu lislaam gërëmut, comme jaay carte wala jaay mbege wala yu mel noonu, Nit jaar te ba jot ca nga moom borom moo ko yëkkati teg ko ci loxoom jox ko ne ak gañe nga ma mën ngaa dem, day mel ne borom moo ko jox ci coobareem nii, waaye nag nam ko fàggoo la lislaam gërëmut. Lu mel noonu boobaa buñ la ko mayee yow wala ñu sarax la ko wala ñu jaay la ko, mën nga ko jëfandikoo insha allahu taala. Wala taala ahmad bisawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf mbokk mi dafay laaj simmi konte mu ni alxulu ndax jigéen ji rek moo koy waa faaw du ci déggu borom këram. Loolu damaa xamul li ñu ci bëgg wax dëgg mooy lan, ndax xulu xanaa kon damay leeral ni ñu demee rek nga déggaale ci li nga bëgg a laaj. Xëy na bu fekkee da ngay laaj ba xam ndax xulu bu pour mu wéy borom kër bi di ci ànd, waaw bu dee loolu moom waaw, bu ci borom kër bi ànd xulu bi du sax, wala boobu muy loo xam ne xaadi yi moo koy wéyal. Maanaam ci gàttal rek xulu daa bokk yi tegtale mandu lislaam, ndax ab sëy ñaar a koy séq, góor ak jigéen. Lislaam may góor mu am sañ-sañu bu jàppee ne mënta dem mu ne bàyyi naa. Moo tax talaaq muy fase ab sëy lislaam daf koo teg ci loxol góor. Bismillah. Talaaq muy tas lislaam daf koo teg ci loxol góor. Loolu nag yaakaar naa képp ko xam fi jamono toll du ne lu tax bu doon tas talaaq ci loxob jigéen la ko lislaam teg, seet ko ci loxol góor, kon kër yëpp ay jant de. Waaw, jigéen da mën naa xëy am 27 mer tey léegi def lu tasub sëy balaa man ñetti mil mel ne du woon moom. Moo tax kon góor it wërta am woyofu gaaw a def loolu, wërta am doyadi it fuñ ko toppee rek mu sës. Déedéet, dafa am qualité yu war a ne ci moom yu tax lislaam wóolu ko ba teg ci moom loxo, ba teg ci loxoom loolu ngir moor ko mën a jox xaqam ci xam ne bu demee ba sës fa nga moom képp mooy solution, moom rek a fi des, mu soog koo def. Li lépp pexe nga mën a am nag mu xam ne yëllagut, waxtoom jotagul. Kon mat gi war a ne ci góor moo tax lislaam jox ko kilifteef googu. Bu nee ba góor manqué ko nag, mais bu jigéen jaxasoo gën koo jaxasoo, bu jaaxle gën koo jaaxle, boobaa demee mëtatoo nag wax dëgg Yàlla. Waaye fekkoon it jigéen moom lislaam joxu ko benn posé ci bu demee ba bëgg a jeexal mu jeexal ko, kon day maandu ko day des. Moo tax lislaam jox jigéen lu ñuy wax xulu. Xulu nag mooy ginnaaw góor daa dikk nga nangul ko mu yëkkati teraangaam jox la, saa yoo demee ba doyal te muy dëgg ci yow man nga koo delloo teraangaam jooju mu la joxoon te seen diggante set. Loolu ñuy wax xulu. Jigéen dem ba doyal daan ne borom kër man kat awma sañ-sañ yu jekkeek ne wàcc naa la sëy bi tas, waaye am naa sañ-sañ delloo la la nga defoon ci man, laaj la sama bopp suñu diggante jeex. Xulu amoon na ci benn soxna Imran Saabit ibn Qays, mu jógee ci sax wax ko la mu ko wax ci Saabit. Yonent bi da ko ne ndax man nga koo delloo toolu dër ba mu la cane woon? Mu ne ko waaw. Yonent bi ne Saabit jëlal tool bi te may ko baatam kon mu dem. Kon loolu noonu la demee. Wala junaaha alaykum fiimaa aftaratum bi. Kon jigéen sañ na ni góor sañee toog gis ne sëy bi mënta dem mu bàyyi, noonu la jigéen sañee mënta dem mu bàyyi, waaye nag yaa daam aw yoon lu mooy la xulu luy xulu. Léegi loolu nag kon noonu lay demee. Waaye bu fekkee jigéen ji da koo bëgg, góor gi gàntu ko te demuñ ci qaadi islam yi, attekatul islam ba mu wéeru ko, xulu ba du mën a tàbbi. Ndax loolu lépp nag du xañ jigéen ay droit, waaye pour protéger ko la. La tax lislaam jëlul fase teg ko ci loxol jigéen, da ko wóoluwut, da ko wóoluwut ndax jaxasoo gi koy gaar bu doon tas ci loxoom la ne. Kon sëy yee taxaw kenn waxatu ko, kon sëy yee dem na ba yàgg. Waaye nag bu dee góor mat war naa ne ci moom, dëgër war naa ne ci moom, muñ war naa ne ci moom, kàttan war naa ne ci moom. Moo tax lislaam jox ko mu am sañ-sañu wàcc. Ngay dañuy jàppale kon góor saa yoo xamee ne ma ngay wàcc ci lu ko jërul, matut góor dëgg-dëgg. Jàpp ne saa yi wàcc ci lu day dem ba sës mat fa sës fa, loolu képp di solution. Boobaa dañ naan góor gi kat góoree na, maanaam mat na góor daal, ndax loolu lislaam teg ko ci loxoom. Léegi nag kon da ngay ne jigéen bi bu ko lislaam sayee mayee sañ-sañu xulu ba noppi lay tàmbali xulu ba tege ci loxoom, la koy wéyal tege ci loxoom, day mel ne ubbil nañ ko buntu boo xam ne pour mu jaar ca ba woyefal ab sëyam, jeexal ko benn fan ñaar mu tàmbali di ko réccoog di ko jooy, da koy dal. Moo lislaam di ko aar di ko protéger ci loola. Moo tax kon danaa ko sañ naa am bëgg-bëggam de ci ne day tas, waaye nag bu waxee góor ga, góor ga ne ko man nag defuma xul nanguma, du wéy. Boo amee xaadi nag sañ naa dem ca xaadi ba wax ak moom ne ko damaa bëgg a def xulxu, xaadi xool bu gisee ne xulxu bi jaadu na mu daal di koy wéyal. Ci lislaam it ci maandoom ba tey, bu fekkee bu jigéen daal dikk man damaa doyal sëy bi, góor gi nangu koo yeeyu, nangu koo may baat, jigéen sañ na ko ne ñaata nga ma mayoon ba may takkee de temps nga ma joxoon, temps jooju mi ngi nii, góor gi jël ko mu dem.
Bu demee sañ nga dem tribunal kalaame, bu tribunal defee seeni gëstu ba gis ne la tax jigéen ji sañ a tas kat góor gee ko xañ ay xàqam bu baax, boobaa sëy ba day tas te yoon day nanguwaat lam joxoon góor ga delloowaat ko ko. Kon loolu kay fa nga xamee ne jigéen ji moom amul benn xàqam buñ ko xañ, xanaa moom moo doyal rek, booba la ko lislaam naan borom kër bi am nga sañ-sañ laaj ko la nga defoon ci moom, waaye man am nga sañ-sañ bàyyi comme noona. Waaye ñetteel ba nag moo ëpp muy am tey lu mat a bàyyi xel, di lu xaraam lu mat a moytu, mooy yow góor yor nga jigéen gisatu boppam ci yow wala lu mën a xew daal moom bëgg na sëy bi yam fa, nga làng ne ko du ma la may sabaat, du ma def xulxu, tey du ma la yor, dama lay téye rek ginnaaw suur nga ma daal suur naa la, waaye dama lay xor ñu yor. Loolu lu xaraam la. Jooytu naa ko ba tàyyi nag, wax naa ba tàyyi ci ne Yàlla nañu góorgóorlu am ay maxaakim yoo xam ne dafay atte yooyu, attekaay yoo xam ne waxul day atte lislaam ci lépp, buñ ko mënee moo ñu gën a, waaye bunta am lii nga xam mooy am ci yenn diggante yi, ñu am attekat yoo xam ne luñ ca wéyal boo demee bu ndaw kañ ko xañ mu demee tribunal mën a sukkandiku ca loola ba jox ko dëggam. Waaye loolu ak a bari ci jamono fii mu ne jigéen joo xam ne wa tazaruha kal mu'allaqa ga Alxuraan doon tere mooy daal di dikk, yorotoo ko ngir ne xuloo ngeen jàppante ngeen, yorotoo ko ba noppi it iñaane nga ko may baatam mu dem, iñaane nga ko daa jox na ko bàyyi noonu rek, na ko bàyyi. Loolu nag lu xaraam la ci góor gi koy def, lu xaraam la, wala soxna cee sàkk ay pexe. Waaye am maa xulxu daal moom nañ xam ne mooy jigéen doyal ci sëy, borom kër ba nangu ko may baat mu delloo ko lam ko joxoon te tas. Loolu nag bu ko delloo fekk ay lor tax da ko xaj ay àqam baax, lislaam dana wéer xulxu bi ba noppi nanguwaat lam ko joxoon delloowaat ko jigéen. Bu fekkee nag li tax ñuy tax ci coobare jigéen ji képp la, benn lor wala benn àq buñ ko xañ amu ca, lislaam daal góor ñaar dong nga sañ bàyyi ko noonu ngir Yàlla, wala nga laaj ko la nga def, waaye sañoo koo téye, doo ko bàyyi ngir Yàlla, doo ko laaj la nga defoon ci moom ba noppi téye woo ko di ko xool ci moom ba ëpp naa def. Te loolu mu ngi am ba léegi, yaakaar naa boo dégloo loolu ko nag nga xam li nga bëgg a laaj lu mu doon, wala tax la alam bi sawaab. Wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf suñu Babacar, kii di laaj ba am solo boo xam ne tubaarkàlla laaj fiq dëgg la bu mat a bàyyi xel ci yéen ñi di jàngat, na ngeen ko gëstu bu baax, lu am solo la. Wax day ki nga xam ne dafay julli ak julli goo xam ne muxtaaram jeex na, mi ngi ci daruuri ji, muy laaj ba xam ndax day yéene ada muy jooxe ndax ba tey mi ngi ci waxtu wi, wala day yéene xada ak fay ngir ne Muxtaar ma jeex na. Waaw, ci musulmaan bi li mu jàpp mooy dafay yéene adaa, day joxe, maanaam boo julli ci daruri moo nga julli ci Muxtaar ñooyam loo yéene, da ngay yéene da ngay joxe julli ndax julli waxtu mu jeexagul. Waaye foofu benn iskaal dafa am boo xam ne mooy naka lay doon adaa bañ yéene loola adaa ba noppi ñu doon am bàkkaar. Xam nga suñ waxoon ci xaw ma doon téere, xaw ma suñ wala kan ko waxat ci yenn téere fiq daal, wa fi daruri adaa wal ismu. Waaw, iqaahuha fi liqtiyaari xunmu wa fi daruri al adaa wal ismu. Waaw, xamutu kan moo ko waxate ne nga julli ak julli ci waxtu Muxtaar wa, kooku màng la, koom la mu yaatu, njariñ lu bëri lu bari. Waaye nag nga julli ci daruri ne moom al adaa la ak joxe la, waaye wal ismu ànd ak bàkkaar. Bàkkaar boobu nag lañ xamul lu ko fi indi. Waaw, ginnaaw adaa la kay fayagoo, kon waxtum jeexagul, kon faxalta ma umirta bi, def nga lañ la digal te mooy sallayta salaata fi waqtiha. Waaw, fi'lu ibadatin bi waqtin uyina sharhan laha bismil adaa'i buyyina, ak jaamu Yàlla nga def ko ci waxtu wa ñu ko sant, loolu mooy joxe. Kon naka laan joxe la ba noppi doon bàkkaar. Imaamul Xaraafi gis naa ci az-Zaxira mu tudd ca dara, teewlootuma ko dëgg, waaye masala bu jara seetantal daal boo xam ne daal dama koy bàyyi noonu ñu gëstu ko. Waaye xam naa daal bu dee li fuqahaa àtte moom mooy boo julee ci daroor yi joxe nga, da nga yéene joxe, doo yéene fay ndax du fay ndax waxtu jeexagul, waaye dana am bàkkaar nag. Bàkkaar boobu nag man laa xam fu mu jógee, ndax ginnaaw adaa la, ginnaaw adaa la masala ba imaamul Xaraafi ji ñëw ko ci az-Zaxira daal. Waaye ngirum Maalik li yaxal moom te mooy lépp bëy ba mu wax sànq, mooy boo julee ci waxtu daruuri yi da nga yéene adaa, te mooy da ngaa joxe fayoo, waaye da nga am bàkkaar nag. Waaw, te am ay bay yu wane woon seenu wuute moom ñoom mazaahibu arbaa yi ci awwalul waqt, awwalul waqt Maalik yi awwalul waqt du waajib, waa waxtu mu wasax la, am na Muxtaar am daruuri. Boo jël ci Muxtaar bi njariñ la day gën a kawe, tuyaaba di gën a yar. Boo jël daruuri rek joxe, waaye da nga am bàkkaar. Bàkkaar waaye fu mu jógee moom xaw naa kii baale te muy adaa. Bu fekkoon dañ ne xadaa la ba da am bàkkaar, loolu jaadu na, ndax dañaan da nga koo génne waxtu yi moo tax muy xadaa, kon Yàlla na bàkkaaram ci. Waaye yaa ngi ci biir waxtu yi, doo yéene fay, da nga yéene joxe ndax yaa ngi ci biir waxtu yi ba am ko bàkkaar daal, te ñu jël bi waxtu du waajib, loolu daal xaw naa kii maan lool. Wala taala alam bi sawaab. Man nag xamaguma fi may teg sama tànk ci masala boobu, noonu daal la nekk sama xel nii, waaye gisuguma lenn loo xam ne war naa maa tax ma jàpp ca lee mbaa ma jàpp ca laa. Wala taala alam bi sawaab.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf sëñ Babacar, wax yaa ngi laaj ba xam ndax am na nit ñoo xam ñu faatu nga jàngal leen alxuraan day daan suñu wala déet. Loolu man xawma ko. Li ma xam daal mooy alxuraan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne araf boo ci jànge da ngay am 10 tiyaaba. Daan waxuma ne alif laam miim ay xaraf la, waaye alif rek xaraf la, laam rek xaraf la, miim rek xaraf la. Araf boo jàng da nga ci am 10 tiyaaba. Liñ xamit ci wàllu xel xam ko ci diine mooy nit lum moom sañ na koo joxe, nit lum moom sañ na koo sarxe. Kon boo jàng am ci tuyaaba sañ ngaa xadiyal tuyaaba ja keneen, kon keneen comme noonu da cee jot insha allahu taala. Xamuñu ci lislaam it ñaawteef bu nit di def te doon ab jullit ba tey, ñaawteef bu tax ñu ne buñ ko sarxeele du ko jariñ, buñ ko ñaanlee du ko jariñ, buñ ko defal nangam du ko jariñ, man loolu xawma ko de. Waaw, wallahu taala a'lam bis-sawaab. Aleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf ku baax, laaj nga laaj bu am solo, laaj moo doon waxtaanu boppam rek. Melokaan yi Sëriñ Tuubaa wax ne sifaatu sadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad summa imtisaalu amrihi xaytu warat ila axiri. Nga laaj sidqu fi mahabbati cheikhi ni ñu koy wute, ah loolu de dana jafe ci misaal, dana jafe ci leeral. Sidqu fi mahabba mooy dëggu ci sa bëgg sëriñ bi, nga bëgg ko bëgg gu wér goo xam ne gu dëggu sab xol lay doon. As-sidqu fil mahabba, sidqu fil mahabba, mahabba ci boppam la dafay maye mooy di xalam ci rafet rafeti mbir mi. Ki nga bëgg a sopp del xalam ci ay rafet rafetam, di xalam ci ay teraangam. Kon day mel daa am loo xam ne lu naqaree wax la nag, waaye Yàlla koy bëgg ci jaam bi rek nga soog ko am. Masalan bu fekkee tey diine ñor na la lool, Yàlla ñor la, yitteel la lool, xam Yàlla ak àgg ci moom ak yén sansam ak yooyu daal mbir yooyu ñor la lool, boobaa ca ngay mën a kes boo mahabba fi cheikh yi, ndax da ngay gis ya nga bëgg nam ko bëggee ak lam ko jaral ak nam ko ñore. Boobaa faaw nga mbëggeel ci moom dëgg dëgg bëgg. Sidqu fil mahabba, da ngay bëgg Sëriñ Tuubaa ba dëgg dëgg bëgg. Waaye fekkee nag day mel ne Yàlla ñuru la lool lool nii, man naa ma xubbu gi nga xëwas rek, xëwas mooy fan yi mu xaw laa neex ne ngi ay yëf rek, waaye mahabba ngeen wax dëgg dëgg moom faaw am loola lien maam loola boole ak mbir mi nga soog a mahabba ci moom dëgg dëgg mahabba ga tax ñuy wax. Mahabba googu nag dañ koy suuxat, waaw dañ koy suuxat, ni ñu koy faral di teewloo, di xalam ci ay mbiram, di jéem a dëppoo ak moom, di ko roy ci wax, di ko roy ci jëf, yëpp dafay suuxat mahabba Yàlla ba am mahabbatun saadiqa gu dëggu ak a jafe nag yombut de. Yàlla nañu ko Yàlla sarax, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Loolu mooy sidqu fil mahabba, bu ko nit amee dana ko yëg, dana ko yëg baax, koo sopp ñu ni sopp nga ko. Waaye la waaja ne woon na tansil ilaha wa anta tusiru xubbahu hada la amri fi lqiyaasi badiu law kaana xubbuka sadiqan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu mutiu. Ni mënoo dëkk ci mooy Yàlla ba noppi dëkk ci bëgg maa gëm looy da ngaa bëgg Yàlla ma di ko gëm, ndax sa bëgg Yàlla bu doon dëgg ci yow kon nga topp Yàlla. Mbir boo ko bëggee te muy dëgg faaw nga topp ko. Innal muhibba liman yuhibbu mutiu. Kon bëgg Sëriñ Tuubaa lu wér la, lu mën a nekk la, waaye nag jafe na de, tax ko yomb lool de.
إنها ترمي بشرر
Taxu ko yomb lool, waaye luñ mën a fàggu la nag. Salbul ixtiyaar maanaam mooy bañ a am looy taamoo, looy suwaa. Loo Alxuraan jàng na ko ci amaa kaan li mu'minin wala mu'minatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakun lahum alxiyaratu min amrihim. Yellu ci jullit bu góor ak bu jigéen, Yàlla ak yonent bi ne nii la, nga am looy suwaa. Kon kii la wóor ne ndigal Yàlla yonent bi la lay jox it, yellul mu lay jox ndigal nga am looy suwaa yow. Loolu mooy salbul ixtiyaar. Wa tarkul i'tiraadi mutlaqan walaw bi batinin. Tarkul i'tiraadi mutlaqan mooy ki nga xas teg sa kanam def ko muy sa kilifa ci wàllu diine, kooku faaw nga bàyyi i'tiraad, mooy def opposé wu mu naan nii la nga naan nee, donte ci mbir mu biiru la. Maanaam daa bëggoon ne la nga xam ne lam wax mooy noona na nga ko ca toppe, la nga xamul dara bu la ca waxee noonu ko ci war a toppe. Loolu ba tey Alxuraan saxal na ko ci alladina yuminuuna bil ghaybi. Gëm balaa mat sëkk da ci am loxo day tege ci kaw kumpa. Waaye boo ne laa am naa nangam nga di ko diite di ko sikki sàkka ba ma prouvé ko, ba ma leeral la ko, ba ma dem ñore ko won la ne nii nii am naa ko, boobaa gëmatoo ma, da ngaa gis. Comme noonu gëm nga kay mooy nga am ci man rafet njort goo xam ne boo ne laa am naa nangam doonte gisoonu ko xeeñ ci ma it nga dëggal ma ca. Loolu mooy wa tarku i'tiraad mutlaqan. Foofu nga war a àgg ak ki nga xam ne moom nga doxale sa digganteeg sa borom subhaanahu wa ta'aala ci niñ ko mën a waxee. Bon doxal nit ak Yàlla moom sa digganteeg Yàlla dara waru faa dox. Loolu ci waxin la rek, maanaam sa guddi Yàlla moo la yóbbee loolu. Loolu mooy bu kay dingat bu ko déggee day naan waaye nit nu muy jëlee dara di ko dox sa digganteeg Yàlla ak Yàlla ne ana aqrabu ilayhi min hablil warid rek, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid rek, Yàlla ni mu la jege ngay dox sa digganteeg moom dara, waaye da nga naan bëgg a joteeg moom moo tax mooy wuti ku ma ko gën a xam.
Ku ma ko mën a xamal loolu rek la. Kon tarku i'tiraad mutlaqan walaw bi baatinin mooy donte lu biiru la it, loo xam ne xamagoo ca dara it, bu la waxee bu ko ci opposé wu mukk. Wala taala a'lam bis-sawaab.